Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci Daaru Salaam. Sama laaju démb bi nag ñu baree bari jéem nañ ko tontu, waaye kenn rek laa gis mu tontu ko, mooy jëwriñ ji ñu taxawal. Laaj bi dañu woon baat boo xam ne juróom-ñetti yoon képp la ñëw ci alxuraanu karim, waaye ci juróom benn yoon yëpp dafa ñëw jeexal aaya bi, ñaari yoon yi képp lay ñëw te du jeexal aaya bi. Te it baat bi saa yu ñëw day am araf bu mu àndal. Benn yoon képp la ñëw ci alxuraan te àndut ak araf boobu. Ñu bari nag gis naa la ñuy wax kun fa yakun ak nangam, waaye yooyu yëpp dañoo juum. Kii mooy ki ko tontu. Sëñ bi, tur bi ndaka la?
Hamidou Mbacké.
Hamidou Mbacke, sëñ Hamidou Mbacke. Acca, boo ñëwoon ci tontu laaj boobu, ban baat la?
Wa abqa.
Waa abqa. Ñaata yoon la ñëw ci alxuraan?
Ñëw na ci alxuraan juróom-ñetti yoon.
Juróom-ñetti yoon. Ma ne ci juróom benn yoon yi dafa ñëw jeexal aaya. Man nga maa indil aaya yooyu nga xam ne dafa ñëw jeexal aaya yi?
Waaw.
Acca, ban ak ban?
Ñëw na bu njëkk bi ci suuratu Taaha. Qaala amantum lahu qabla an aadana lakum. Innahu la kabirukum alladi allamakum sihra. Falaw qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi juzuu'i naxli. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adaban wa abqa.
Macha Allah, foofu mu ñëw jeexal aaya.
Jeexal aaya.
Ak banaat?
Mu ñëwaat tamit wa kadalika najzi man asrafa walam yu'min bi ayaati rabbi wala adabul axirati ashaddu wa abqa.
Macha Allah.
Ñëwaat tamit inna amanna bi rabbina li yaxfir lana xataayaana wa ma akrahtana alayhi min assixri wallahu xayrun wa abqa.
Macha Allah.
Ñëwaat tamit wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fii wa rizqu rabbika xayrun wa abqa.
Macha Allah.
Ñëwaat tamit ca wa samuuda fama abqa, surat najmi.
Ba tey mu jeexal aaya.
Mu jeexal aaya. Ñëwaat tamit ca sabbihisma bal tu'siruuna alxayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa.
Macha Allah.
Mu ñëwaat tamit ci surat xasas boo xam ne jeexalul aaya.
Jeexalul aaya.
Mooy wa ma utitum min cheyin fa mataaul xayaati dunya wa ma inda Allahi xayrun wa abqa. Dama jum, wa ma utitum min cheyin fa mataaul xayaati dunya wa zinatuha wa ma inda Allahi xayrun wa abqa afala tanqiluun.
Macha Allah, boobu dafa jeexalul aaya.
Boobu jeexalul aaya.
Ak banaat?
Mu ñëwaat sama suurat sura.
Boobu tamit jeexalul aaya.
Waaw, boobu jeexalul aaya. Fama utitum min cheyin fa mataaul xayaati dunya wa ma inda Allahi xayrun wa abqa lilladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun.
Macha Allah, moom saa yu ñëw dafay ànd ak arafuk.
Arafu waaw.
Am na boo xam dafa ñëw te àndut ak arafuk waaw, mooy ban?
Mooy wa samuuda fama abqa.
Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Kon dégg ngeen ko, yéen ñi doon trouvé ñëpp, moom mooy ko trouvé. Kon foog ñu jox ko neexal bi, jasneer bi ñu waxoon a ngi nii, 5 mètres jasneer mi ngi nii. Bisimilah, jëlal teel sëñ bi. Ak 100 000 la ñu waxoon. Yàlla na ko Yàlla barkeel, barkeel alxuraan ak 100 000 francs. Jërëjëf. Kon continuer leen, képp ku gis bu mel noonu mën nañu koo bindal ci commentaire yi. Na ngeen continuer di tontu, képp ku tontu maay ñëw ba yegg sa kër daal la koy jox, incha Allah. Macha Allah, alxuraan ku mën a teral waayam la. Maa ngi sàkku ci ñëpp ñu partagé ko ba mu yegg ci ñëpp ñi nga xam ne doon nañ jéem a tontu.